الله أكبر.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, yéen ñi baaxoo ànd ak seen télévision Al Khadimiyyah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey ñu ñëw ak yéen ci guddik 11. Tey nag naafila guddik 11, 11 bi ñeenti rakka la. Bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon ak qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 yoon. Bu ci noppee mu waxaat, mu julli ci yonent bi 70 yoon moom it. Kon ñu baamuwaat ko, ñeenti rakka la, bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon ak qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 yoon. Bu ci noppee mu julli ci yonent bi 70 yoon moom it. Kon mbokk yi, tey loolu lañ doon indil ci guddi naafila gi fukkeelu fan ak benn. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.
الله أكبر.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.